Kon buñ leen ne ci 6 weer yi liggéeyuñu, te jigéen ci 6 weer yi ñu def loo xam ne ñoom toog nañu ay décennies defuñu ko ci biir réew mi. Kon jàpp naa ni bu ñu waxee mool yi, bu ñu waxee Sénégalais yi, parce que napp gi du mbirum mool yi kese, ndax ñun Sénégalais, en tout cas ñun ñi xaw a nekk léegi 50 ans, bi ñuy nekk gone, man Sébikotane gii laa duggee école. Saa baay bu ñëwaan week-end, dañuy jël oto bi dem Kayaar, peese fa coof ba doyal, ñëw ci kër gi. Waaye tey kan moo fi lekk coof? Coof de tubaab yi lañ koy jox fii ci hôtel yi, waaye jafe nañu. Kon su ñuy wax napp, waxuñu rek lu jëm ci nappkat yi, waaye la pêche est l'un des plus grands employeurs du Sénégal, créateur d'emploi. Nga boole ci ni benn facteur bu am solo la ci devise, parce que dañuy exporter lu bari, waaye mu waroon doon un moteur puissant d'industrialisation. Gis nga Saint-Louis ba Cap Skirring, lépp ay usine de pêche la waroon doon. Fii jën waru fee jóge brut ñu koy génne ci réew mi, dañ ko war a transformer fii, def ko fii en pot, doo koy génne ci réew mi. Te loolu moo nekk ci vision 2050. Bu boobaa ngay créer de la valeur ajoutée. Lii mooy programme bi. Ñi bëgg a opposé wu, ñun ci lii lañ leen wooye débat. Am na ku ma fi waxtaanee la, ñëwal ñu débat. Xam ngeen biñ ko nee ñëwal ñu débat, dafa dem laqatu 3 fan, 4 fan, ba ñu ne CNRA nee na d'accordul ci débat bi, mu doog a génn ne d'accord naa débat ak Sonko. Loolu mooy mbirum bu xat dëgg. Waaye moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na. Te nee na rapport mosu koo épinglé. Wax leen ni ñaari rapport lu mu tuuti tuuti, benn bu inspection générale d'État ak beneen boo xam ne dossier 94 milliards yi ngeen doon dégg, ñaari rapport yooyu épinglé na ko, wax lam ca def, moom xam na, te dinañ ko publier ba Sénégalais yëpp gis ko seen bët. Dañuy wax ni sàcc bu dul raw jarul yàqi nelaw. Waaye bu ngeen gisee ma ne ko ñëwal ñu débat, parce que ñun dañoo bëgg politique Sénégal ñu teg ko ci qualité. Xëy di wax waxu ñàkk fayda ñuy wax fële Ndakaaru, topp ci deru nit ñi di wax suba ngoon, loolu du politique. Yéen su ngeen ñu toppee, xam ngeen lu tax? Parce que ñoo leen njëkk a taxaw ne leen pétrole bi, ne leen gaz bi, ne leen lempo gi, ne leen mbay mi, wax ak yeneen ak yeneen. Loolu moo tax ngeen topp ñu. Moo tax Sénégalais dañu war a exigeant. Ku dem ba di waxati politique rek, nañ ko ne kaay nga wax ñu yow ci mbay mi wala ci càmm gi wala ci pêche bi, kaay nga wax ñu sa gis-gis lan la. Waaye am na ci ñoo xam ne bés ba ne ñi nga wax te baccalauréat amuñu ko. Baccalauréat, nañu publier seen CV, baccalauréat amuñu ko. Kon bu ngeen gisee ñuy wax loolu, ñun dañu bëgg politique bi ñu sellal ko. Politique mënul ñàkk de temps en temps ñu xaw cee def tuuti xorom sax, waaye saaga ak xasteeg ñoom seen bokkul ci politique. Ku amul xam-xam rek mooy xëy dem jël ay butéelu kenn xamul naan ba xamul fu mu nekk, ñëw taxaw di xasteeg di saaga. Waaye ku jàng ba xam doo defee noonu politique. Moo tax ñaareelu poñ bi ma bëgg a waxtaan ak yéen nag, ñaareelu poñ bi ma bëgg a waxtaan ak yéen, loolu man la ak yéen, mooy jeunesse bi ak ñun ñii. Dama koy tënk ci benn poñ, mooy émigration clandestine. Maa ngi leen di gërëm bu ngeen nee maa leen tere mbëkki. Gis ngeen Yéen, vous êtes une jeunesse consciente, une jeunesse responsable. Moo tax ñu ngi leen di féliciter, ndax bañee ne opposition coowul mbëkk bi am fi, man maa dem doxantu ji Wakaam, fekk fa ci plage bi ay nit toog, ma waxtaan ak ñoom, ne leen: gis ngeen réew, waa réew ma ñoo koy defar. Suñu combat fii la ci Sénégal. Yàlla bu ko sooboon, ñenn ñi ci ñun japonais la ñuy judd, la ñuy nekk fa la ñuy juddoo, ñi nekk vietnamien, ñi nekk américain, ñi nekk français, waaye Yàlla moo ñu tànnal fii. Dafa am loo xam ne kenn Yàlla du ci tàggu kenn, mooy fan ngay juddoo, ñan ñooy doon say mbokk, ñan ñooy doon say parents. Loolu kenn mënu koo tànnal boppam. Kon bu la Yàlla tànnalee loolu, da nga ci war a am fierté. Pour man amul lu gën Sénégal. Réew noo munti toll, Sénégal gi moo ma la gënal, parce que Yàlla moo ma ko tànnal, Yàlla moo ma ko tànnal. Moo tax jafe-jafe am sa réew, nga jël gaal daw, loolu bokkul ci njàmbaar. Njàmbaar mooy jafe-jafe am na ci réew mi, damay taxaw xeex ko ba jëlee fi jafe-jafe. Moo tax ñun, on n'a pas le droit d'échouer. Ñun, on n'a pas le droit d'échouer, parce que espoir bi sénégalais yi am ci ñun, rawatina yéen ndaw ñi, bu ñu échoué ñun, sénégalais dootul gëm benn moroomu sénégalais abadan. Moo tax nag ma leen di garantir lenn: du ñu échoué de, dinañu réussir ba ngeen ne xalaat ñu woon ne lii mën naa am, incha Allah. Moo tax yéen la jeunesse consciente bi toog ne xalaatatu leen di mbëkki, ndax Sénégal lépp a ngi fi. Suuf saa ngi nii ne yambalang, suba ba léegi ñu ngi daw ci àll bi, suuf kese la, suuf su kenn bayul. Ñu am 700 kilomètres de côte, war a mun a napp, war a mun a sàmm, àll baa ngi ne nii. Ñu am ay ressources naturelles, te dafa am lu ñu diglante woon ak yéen, mooy ressources naturelles yooyu tey la nañ ko, waaye ñun bu ñu yegg seet nañu fexe ba delloo si ko ci réew mi, te ñu ngi ci, te dina dellu si de. Luy pétrole, di gaz, di zircon, di phosphate, di leneen ak leneen, bu ñu paree liggéey bi ñuy liggéey, bu dee Sénégal ñett la ci amoon, dina ci am juróom-ñeent wala 10 bu soobee Yàlla. Kon Sénégal bu amee loolu lépp, dellu si nag, nee naa leen ci seen jàmbaar, ñu ne Sénégal am na dirigeant yu mu war a am, mooy am nañu xam-xam, am nañu gis-gis, bëgg nañu réew mi, seen loxo set na. Waa lan la nit di jële ci gaal naan maa ngi génn? Lu fi jara daw bay daanu, lu fi jara yàkkamti? Moo tax yéen taxu leen ma wax, parce que yéen jël ngeen engagement ak ñun. Waaye à toute la jeunesse nag laa bëgg a wax: on ne vous laissera pas prendre les pirogues pour sortir de ce pays. Duñ ko def. Xale bu am 17 ans, 18 ans, 20 ans, tolloogoo fay am bay ñàkk. Pression sociale bi ñuy wax warulaa tax a jël gaal di risquer sa bakkan bii, parce que yow laay la première ressource du pays, yow jeune bi. Kon yéen waxuma taxu leen maa wax, waaye duñu bàyyi mu continuer, xale yi di jël gaal, ñu naan chaque jour nangami bakkan rot na fi. Gis ngeen bi ñu mujjee am noonu, ñu naan 34 personnes la ñu fekk ci gaal gi. Su ma leen waroon image yi, bi affaire bi ñëwee, dama ne président, dama woo président, ne ko: président, defe naa lii dañ ko war a publier ba ndaw ñëpp gis ko, parce que lii dara jaru ko ci àdduna. Mu ne ma mukk, les images sont trop sensibles. Ma ne ko dañuy flouter image yi rek, ñu wane gaal gi, flouter image yi ba nit ñi gis corps yi ni ñu entassé. Nga war a xalaat ñooñu dans quelles conditions de souffrance ils ont dû.